Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Cheikh Yérim Seck di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, daal dinañ koy tudd ci akub coow luubal suuf bu toll ci 100 000 hectares ci dëkk biñ naan Kunthiaw, bokk ci communauté rurale bu Ñaani Tukulëër, daal di bokk ci région bu Tambacounda. Coowalu luubalu suuf boobee ñuy tudd Cheikh Yérim Seck, nu mu demee moom mooy que ne en 2022 Cheikh Yérim Seck dafa dem ba Ñaani Tukulëër, daal di fay fekk maire bi te muy uyoo ci turu Seydou Ba, daal di koy jox xaalis ci suuf, waaye tamit daal di dem fekki adjoint sous-préfet bi te muy uyoo ci turu Ibrahima Sall, daal di koy jox ci xaalis ci suuf ngir ñaar ñooñee daal di koy uutal suuf ci dëkk buñ naan Kunthiaw, bokk seen communauté rurale. C'est li ni mel nag la kookee di Seydou Ba ak Ibrahima Sall daal di amal benn session ci biir mairie ba ca Ñaani Tukulëër, daal di foqati suuf si nga xam ne waa Kunthiaw ñoom ñoo ko daal di moom, daal di ciy jël lu tolloog 100 hectares, daal di koy jébbal kookee di Cheikh Yérim Seck. Te si li ni mel buñ sukkandikoo ci décret 72 1298 bu 27 octobre 1972, ci décret boobee dañoo wax que ne ci réewu Sénégal akub nit buñ koy jébbal ay suuf te suuf yooyee daal di romb 50 hectares, ne balaa ñoo jël suuf soosee daal di koy jébbal nit ku ko daal di soxla, dañ ko war a daal di wax gouverneur bu nekk ci région bi. Bu ko defee kookee daal di koy xamal autorité yu daal di nekk ci kaw. Waaye nag ci coowal suuf soosee ñuy daal di tudd Cheikh Yérim Seck, ginnaaw bañ koy jébbal 100 hectares yi, non seulement yëgaluñ ko gouverneur, waaye suuf soosee ñu ko daal di jébbal dañ ko daal di foqati ca béykat yuy dund ca dëkk boobee di Kunthiaw. Waaye tamit ba tey ci coow loolee, Seydou Ba di maire ba nekk ci Ñaani Tukulëër ak adjoint sous-préfet bii di Ibrahima Sall, tu loolee moom moo nekkoon lu njëkk luñ jël suufu béykat yu nekk ca Kunthiaw daal di koy jox ay personnalité ci réew mii di Sénégal. Ndax ñaar ñooñee ginnaaw bañ xaymaa luñ daal di jël ci suufu béykat yu nekk ca Kunthiaw daal di koy jébbal ay personnalité ci réew mii di Sénégal, suuf soosee toll na ci 1000 hectares. Ci 1000 hectares yooyee nag Cheikh Yérim Seck daal dina ci am 100 hectares. Ginnaaw Cheikh Yérim Seck, homme d'affaires bii di Khadim Ba moom société bii di Lob Afrique te actuellement ñu daal di koy tëj ci kaso bi ndax ay coow luubalu xaalis, moom itamit am na fa 100 hectares. Waaye tamit ginnaaw kookee di Khadim Ba, kii di Maodo Sow di akub apériste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, moom itamit am na fa 100 hectares. Ginnaaw kookee di Maodo Sow tamit, kii di Ababacar Mbaye di akub apériste bu kenn dootu présenté tamit am na fa 100 hectares. Ginnaaw ñooñee nag, société internationale bi di Global Business moom daal dinañ ko fay jébbal lu tolloog 500 hectares. Ba tey ci coow loolee, ñi nga xam ne dañuy yeewoo ci dëkk boobee di Kunthiaw, ñoom seen càkkutéef moom mooy suuf yi nga xam ne seen maam ñoom ñoo ko moomoon, ñu daal di koy nangu si ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jëlee si ñoom, daal di leen koy delloo, ndax ñoom ne suuf yooyee si seeni maam lañ ko doonee te na mën nañoo xeex ba seen bakkan rot ngir daal di siy jotaat. Ginnaaw li ni mel, kii di Pape Ngagne Demba Touré di directeur général ci société bii di SOMISEN yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci scandale bi doon am ci or bi ginnaaw ba fi régime président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi, waaye tamit daal di wax solution yi nga xam ne moom la état bu bees bi daal di nas ba scandale yooyee dootul amati ci réewu Sénégal. C'est li ni mel, kii di Pape Ngagne Demba Touré ne ginnaaw ba fi président Macky Sall ak i ñoñam nekkee woon ci bopp réew mi, ne ay scandale ak ay mbir yu garaaw ñoo doon am ci ressources naturelles yi ci réew mi di Sénégal, waaye ne rawatina ci or bi, ndax ne ci or bi ci atum 2013 jàpp atum 2022 am na or bu takkoo takku bu génnee woon ci réewu Sénégal daal di dem ci bitim réew. Ne or boobee nag réewu Sénégal amul ci woon benn contrôle, waaye tamit ne or boobee réewu Sénégal amu ci woon benn taxe buñ ko ci daal di fay. Ne or bu bëree bëri boobee boo ko xaymaa ci lum toll ci xaalis moo ngi toll ci 7,2 milliards de dollars.
Ne xaalis boobee nag, boo ko xaymaa ci franc CFA, moo ngi toll ci 1500 milliards de francs CFA. Ne si li ni mel nag, nguur gi am na ci benn taxawaay buy sabab scandale boobee dootul amati ci réew mii di Sénégal. Ne taxawaay boobee moom mooy que ne réewu Sénégal dafa daal di jiital liñ dippee la biologie, di science bi nga xam ne moom mooy jàngat suuf. Ne science boobee lañ daal di jiital ngir ñu daal di xool ci réewu Sénégal fépp fu ressource naturelle daal di nekk, ñu daal di koy recenser, daal di koy def moomeelu état. Waaye tamit ne dinañ daal di samp ci réewu Sénégal benn compagnie minière nationale si bi nga xam ne dina daal di may réewu Sénégal ñu fiy jël or bi nga xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp, ci suñu ressources yi la bokk, ci suñ suuf si la bàyyeekoo, ñu daal di koy transformer suñu bopp, bañ a nangooti ci réewu Sénégal mu am ay or yu fiy génn te état bi di ci daal di am contrôle. Waaye tamit bañ a nangooti ay étranger di jël suñu or yóbbu ko seen dëkk, transformer ko ba noppi andiwaat ko suñu réew di ñu ko jaay ci ay prix yu seer a seer. Ginnaaw li ni mel, Amadou Ba bu Pastef, di aku personnalité politique bu kenn dootu présenté, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci ñaari mbir yu sabab kookee di Thierno Alassane Sall dem biir Assemblée nationale daal di fay dugal proposition de loi ngir ñu daal di fiy jëlee totalement loi d'amnistie bi ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Amadou Ba ne mbir mu si jiitu moom mooy que ne kookee di Thierno Alassane Sall dafa daal di bëgg a créer akub contre-feu, ndax ne Thierno Alassane Sall dafa daal di bàyyi ba waa Cour des comptes daal di génn daal di dëggal kàddu yu premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon, te moom mooy que ne waa régime président Macky Sall dañ fi doon amal ay falsification de chiffres budgétaires. Ne kookee di Thierno Alassane Sall li ni mel la bëggoon a suul, ndax ne Thierno Alassane Sall dafa bokkoon ci ñu bokk ci opposition bi ñu waxoon que ne kàddu yu premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon na du woon lu am. Waaye ne lu ko waa Cour des comptes daal di dëggal moom moo ko daal di métti, te ne li ni mel moom mooy mbir bu njëkk bu daal di sabab kookee di Thierno Alassane Sall daal di déposer projet de loi ngir ñu daal di fiy jëlee loi d'amnistie bi. Waaye tamit ne ñaareelu mbir mi moom mooy que ne kookee di Thierno Alassane Sall dafay daal di bëgg a créer akub crise politique, te ne nu mu ko nam woon a créer moom mooy que ne kookee di Thierno Alassane Sall dafa daal di xam que ne buñ fi jëlee définitivement loi d'amnistie bi, kon plus de 1000 détenus politiques yu ñu jàppoon ci régime président Macky Sall yépp dañuy daal di delluwaat ci kaso bi, te ne président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye dañ cee daal di bokk, te ne ak fu réewu Sénégal daal di toll ci ay urgence yu ñu war a daal di régler, président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bi di Ousmane Sonko buñ delloowaatee kaso, ne kon li ni mel tey jur akub crise politique. Ne ñaari mbir yooyee nag moom moo sabab kookee di Thierno Alassane Sall demoon biir Assemblée nationale daal di fay proposer akub loi ngir ñu daal di jëlee fii définitivement loi d'amnistie bi ci réew mi di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.